Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki ami internet yi nga xamee yéenay bàyyi xel liggéeyu Yàlla bi muy assistance sociale bi dox ci ndimbal ak yërmande. Baye Sowru dellu siwaat di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm tey, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm, ndax doomu aadama day bu mu mënti doon sax dund dara xaju ci lu dul jàmm rek. Kon Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom boole defal. Ci jamono bi Baye Sowru di addu toog a teeg benn wayjur boo xam ni moo ngi bàyyeekoo booru Saalum, ànd fi ak tut tànkam bi nga xamante ni Yàlla suñu borom teg na ci moom nattu boo xam ni daanaka bu ñu koy xool suñu xel day dem ci Moussa yi fi jot a jaar, ngir daanaka seen tawat yi sorewul, te it ñoo bokk ay at. Léegi nii rek bi ma koy laaj papaam, maa ngi koy wax ni ko remarqué naa ni daal tawat bi li ëpp ci buy sonal xale yi day fekk ñu am 4 ans. Di ko masaw moom way juróom bu góor bi, ginnaaw coono yi nga xamante ni daj na ko ci doomam ji. Mu nekk jàmbaar nag, wax dëgg Yàlla. Su demee ba ñëw fii ci assistance sociale bi, mooy dafa def ba jeexal, waaye bi muy toll ci di def di ko mën, wallahi nekkoon na ci, àndoon ci ak ay mbokkam. Waaye ku ne xam na li ci hôpital yi, mettit bi ci nekk ak jaabante bi, rajo, scanner ak cher gi mu cher. Dafa am loo xam ne ku mu bu génnee sax ci poosu ku ko mën nga yëg ko, waxuma la ak Sénégal gi ñu nekk ak dëkk bi ak ni muy doxee. Moo tax bala ñu ci sori dañu koy nuyu moom, bu ko defee laaj ko moom, dinañu waxal boppam lan mooy dëggi-dëggi tawatu tu tànk bi ak lan mooy dëggi-dëggi yitte bi tax mu ñëw fii nga xamante ni ginnaaw ñun ñëpp Yàlla suñu borom lañu yaakaar ngir ñu wanale ko ami internet yi, ngir ñu jàppale ko te Yàlla rek tax. Li ñuy njëkk a ñaan rek mooy képp koo xamante ni doomu aadama nga tey wayjur, boo seetaanee vidéo bi ngalla bu ci xeeb sa ñaq, nay dërëm nay junni, Yàlla xeebul yéemul, na ci ñëpp jàpp ngir ñu sauver moominu Yàlla bi te jëm Yàlla rek tax. Baay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi lay fay sëñ bi.
Ndax mën nga ñoo wax tur bi?
Waaw, man maa ngi tudd Ablaye Diallo, dëkk Saloum, dëkk bu ñuy wax Ndarame Ibra, côté Sokone, frontière Gambie Sénégal. Léegi kii sama doom la, mu ngi tudd El Hadji Younous Diallo. Depuis mu jagade ba léegi nag maa ngi ciy sonn ak samay bokk lu ñu am ak samay dëkkandoo. Dëkk ba ma bàyyi ko, Yàlla xam na ne comité bi, association bi génne nañ seen xaalis jox ma, ma ñëw depuis koor ga ba léegi. Koor gi bi mu amee 10 jours laa génne sama kër ba léegi mënuma delluwaat. Dëkk bi jàpp nañ ci, mbokk yi jàpp nañ ci. Bi ma ñëwee ba fii, ki ma andi ba fii nii sama doomu ndey la, ñu ko wax madame Diatta, Ndey Mama Dieng, mu ngi Casamance, moo ma boole ak yéen. Léegi nag man maa ngi jaar Sokone, hôpital yi Sokone def nañ seen liggéey. Ma ñëw Kaolack, ñu defaat seen liggéey encore, ñu évacuer ma Dalal Jàmm. Boobu ba léegi nag mënuma am benn preuve la analyse, rajo, écho. Li ma amoon ak samay bokk, li ñu amoon yëpp dem na ci. Léegi nag may ñaan ndimbal lu ci waay man, même bu dee wàllu médecin yëg na ko, xam fu ñu war a fajoo wala ñii nii ñu andi ma fii, fu ma jëm laa xamatu pour naka lay def ba xale bi wér. Loolu moo ma gën a itteel. Lu ci waay man it maa ngi ci sàkku ndimbal ci wàllu paj bi, wàllu finance, lu ci waay man rek maa ngi koy ci sàkku, ndax man su ma xamoon fan lay wéree foofu lay dem directement. Donte que damay miraas samay bokk wala ñoom it ñu miraas seen bopp, waaye fan la war a fajoo sax laa xamagul bokk. Te depuis léegi tey mu mat 2 mois maa ngi dem analyse, rajo, écho, jaar naa ñetti hôpital yi yëpp nag. Fi mu nii ba may wax ak yow nii, wax nañ ma ne feebar bi ci biir bi la nekk, waaye except li ñu wax ma ne ma dañ koy opéré wala opéré wuñ ko wala mën nañ ko faj wala mënaguñ ko faj. Loolu ba léegi amaguma résultat boobu, waaye écho, analyse, rajo rek man ci laa nekk.
Léegi nag fii li ma fi andi tey nii man c'est la première fois ma doog a ñëw fii. Xaj na ñoom it Yàlla kese moo leen tax di def ak képp koo xam ne Yàlla tax na la jóg. Bëgg naa ku ma si jàppale daal li wa ci layil karim. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, jërëjëf.
Bëgg naa ku ma ci jàppale li wasi laay karim. Kon nag ñoo ngi ci woo képp koo xamante ni rek médecin nga, boo jotee ci vidéo bi. Moom mi day bàyyi la boo xam ne ci jamono bi njàqare gi nekk ci moom mooy doomam moo tawat, waaye solution bi muy wër rek mooy ana fan lay wéree. Yàlla mooy borom kattan, Yàlla moom wér, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye doon na gën a dal xel mu dajeek médecin boo xam ne wax na ko ne ko tawat bi lii la, buñ defee lii ak lii dana saafaraw. Mu mel ni tey moom waajur bi ci njàqare googu la toog. Kon nag maa ngi sàkku ci képp ko seetaan vidéo bi na nga ko partagé ngir ñi nga xamante ni ñoom la seen xam-xam màcc jëm ci wàllu paj bu ñu ci jotee, ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel am nañ yaakaar ci ni di nga jot ay appel yoo xam ne ay médecin lay doon yoo xam ne ñun xam nañ leen, ñoom xam nañ ñu, te am nañ yaakaar ci ni buñ jotee ci vidéo bi di nga am solution. Mu mel ni moom tey ñaar ñoo ko tax a jóg. Bi ci jëkk mooy ku ko mën a indiqué ci ban yoon la war a jaar ba doomam ji faju, waaye beneen bi ci des daal mooy problème manque de moyen, ku ko mën a jàppale ci wàllu xéewal, muy tàllal loxo jaamu Yàlla yi, na ñëpp jàppale wayjur bi ci doomam ji ngir mu wér. Damay wax ne tout tànk bi tey moo tawat, waaye boo xoolee moom ak ay wayjuram ñëpp ànd tawat, ndax boo amee benn doom bu wérul, yaay ji du wér, papa ji du wér, ndax kenn du ci tal lekk, kenn du ci tal naan, seen bëgg-bëgg rek mooy na seen doom wér. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ami internet yi te di ñu bàyyi xel, ñoo ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande jëm ci moominu Yàlla bi door a am 4 at, waaye tawat bi daal nekk lu jaaxal way juram bi. Hôpital waxaguñ leen ndax dañ ko war a opérer, waxaguñ leen lii lañ ci war a def wala lee. Mu mel ni daal moom jot na cee dépensé xaalis bu bari ci ay rajo scanner te ba léegi amagul résultat. Kon nag moom day yaakaar Yàlla, yaakaar leen yéen am internet yi, moo ko tax a bàyyeekoo Saalum ñëw fii ci siège social bi ci Yëmbal Cité Comico. Képp ku ci bëgg a jàpp te jëmm Yàlla rek tax, loo am dégg ngeen ni ko baam waxee léegi ni lu waay am lu waay mën li wasilaayil karim te Yàlla rek tax, bu ci kenn xeeb sa dërëm, bu ci kenn xeeb sa ñaar dërëm. Ci woo ñi ci biir réew mi, di woo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew. Dinañu yëkkati micro bi dékk ko tut tànk bi, xool ndax mën nañoo jeqi lenn ci moom ngir moom ay kàddoom, bu dee mën nañ ko taataan ngir ami internet di jot ci jàppale ko te Yàlla rek tax. Nga bëgg mu wér. Dégg ngeen ko noonu mooy woote bi. Mu mel ni métit daal du ànd ak wax, waaye bu ngeen gisee mu yëngal bopp bi rek mooy moom firndeel na li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam. Kon nag numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Ñoo ngi ciy xaar médecin yi, ñu ngi xaar képp koo xamante ni médecin nga ngir nga won ñu solution te Yàlla rek tax, waaye ñoo ngi xaar bonne volonté yi ci ndimbal ak yërmande jëm ci tout tànk bi te jëm Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.